Muy xibaar bu tiis boo xam ne daal dinay wàcc si Bijou Ngoné di animatrice bu 2STV, borom confrontation, daal dinay am ab tiis bu tàbbi ci kawam, muy woy juróom bu jigéen moo daal di wuy ji boromam. Muy woy jur boo xam ne nag kenn ku ci nekk daan na gis benn li nga xam ne moo di complicité bu dox digganteem ak Bijou Ngoné. Bijou Ngoné mile daan na ko nemmeeku ci lu bare bari, rawatina waxtu yi nga xamee ne daan na ko defal sax ay anniversaire, di ko fekk fi nga xam ne moo di ci kaw lalam, di ko ko feeteel ak di ko nabb nabbee. Muy nit ku mu fonk loolu, daan ko teral, waaye tam daan toroxlu ci kanamam. Moom Bijou Ngoné moomule, kenn ku ci nekk gisoon ko ci bëgg gi mu bëgg yaayam, fi mu ko teg ak ni mu sore woon ci moom, daal dina koy ñàkk, mu wuy ji boromam. Xibaar bi daal di ñuy dikkal daar daar, muy nag tiis bu tàbbi ci kaw ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci mbirum tasum xibaar ak animation la ca aju, muy les professionnels de médias. Moom Bijou Ngoné mile, ci sama kaddu waa Sen Teranga ñi ngi koy jébbal ab njaal, di ñaan suñu borom mu xaare way juróom bu jigéen boobule aljana te yàggal saraxam ci seen loxo.